أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة الرحمة، ñoo ngi dikkaat suñ bind ñaareel ci Laxdari incha allah. Tey ñoo ngi tàmbale rek fu ñu yemoon ci li imaam bi doon jàngale ci suuxat xol si jikko yoo xam ni dafa xaraam ci mukallaf ak jikko yu war ci moom luñ doon lim bala ñuy jàng fiq. Ñoo ngi yemoon ci lu demee ne wa taaxir salaati, nee na yéex a julli an awqaatiha ba waxtu wees, kooku dafa xaraam ci mukallaf. Julli Yàlla dafa koy sàkkal fu mu tàmbale ak fu mu yem ci julli farata. Mukallaf war na ko xam balay julli. Aqimi salaa li duluki shamsi ila ghasaqi layli wa quraan al fajri. Ay boobu junj na waxtu Yàlla def faratay jullit bi, ndax neen nga taxul julli ci jengu jant bi, mooy zawal bu jotee bu paasee rek jeng na foofu, tisbaar dugg na ak takkusaan. Ila ghasaqi layli jéem maraxu guddi dugg na, timis ak gee ñu ànd, quraan fajri ak julli fajar. Quraan bi dafa làmb fajri, fajar mooy waxtoom. Quraan bi moom dafa bëgg julli suba ji bari alquran ñu jàng ci lu talli ngir nit ñi nga soog yeewu di jublu seen borom tabaraka taala. Julli ngi noonu ci farata yooyu la ko suñu borom faratal, wax ni inna salaata kaanu alal muminina kitaaban mawqutan. Fii waxul alal muslimin, ndax muslimin làmb na mumin, làmb na fasiq, baat bu danger la. Mais ñi xam ne gëm nañ ko la Yàlla wax ne ñu def ko foofe. Moo tax mu ni wala yaxillu du dagan lahoo ñeel mukallaf mu yéexe julli googu. Du dagan itam mu ànd ak, du dagan ci moom soxbatu faasiqin ànd ak kàccoor, ndax kàccoor léeg-léeg day yéex a julli, day am jukko yu lislaam gërëmul, doo ko def xarit, ndax bëggoo yéex julli. Booy ànd ak ku yéex julli dalay wàll. Wala mu jaalasatuhu du dagan muy toogaale kàccoor li xayri darura, ci jataay boo xam ne du lor ci moom. Dafa am foo xam ne yow doo fa ñàkk toog, comme fooy jànge foo nga toog jàng, fooy liggéey foo nga toog liggéey, booy dem fa ngay dem yoro sa oto bopp, foog nga dugg ci oto yi bokk yi, ay fasiq ngi ci, ay sàcc ñëpp ngi ci. Foo na nga fexe na nga toogee ba àgg fa nga jëm, kooku daa toog. Loolu mooy li xëy di darura. Bu lor amee man ngaa toog, waaye xam ni yaa ngi toog ak fasiq, kàccoor la. Wala nee na yatlubu du sàkku ngeex mu kàllaf ridaal maxluqiina kontaante nit ñi bi soxtil xaaliqi ci merum Yàlla. Kooku itam dafa xaraam ci mukallaf. Lii nit ki di la sant, Yàlla aay na la ko, bëgg la ko neex neen du tax nga def loole. Nit ko nag lu mu rëy rëy ci yow, commencé way jur yaay ak baay la ak nu mën doon ci yow, bu ko topp ci mooy Yàlla. Loolu islam aay na ko, loolu dafa xaraam. Xaala wax na allahu suñu borom subhaanahu sella ñel na ko ni wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentaam xaq moo yey an yurduuhu ñu kontaan loo ko in kaana bu ñu nekkee muminin di julit. Ku julit kontaan loo Yàlla moo gën kontaan loo keneen. Kontaan loo Yàlla ci farataam ci alquran, Kontaan loo yonent bi ci sunnam moo gën yey. Nit di la woo ci leneen nga bàyyi farata, wala woo la ci leneen ba tax nga bàyyi sunna, loolu wóorul, dootu am ngërëm. Merum Yàlla moo la ci fekk. Yàlla ku mere nga am jafe-jafe. Wa qaala, wax na yonent bi alayhi, Yàlla nekk ci mu salaam, mucc wala jàmm, nee na, wala Yàlla na Yàlla wattu ko, laa taata de topp li maxluuqin ñeel mbindaafoon fi masiyati xaaliq ci mu Yàlla. Mbindaafoon bu man doon, lislaam wax na la ni boo ko topp ci mooy Yàlla, kooku lu doy waar la. Yàlla bul ne defal lii, mbindaafoon ne bul def loolu, bañal, dalay sànk, dalay sànk. Seetal Yàlla ci farataam yi, boo ko topp ci mooy Yàlla, bu ko topp ci la ko neex ak ku mën doon. Wala yexil du dagan law ñeel mu kàllaf an yefala mu def fii leen jëf xatta Yàlla ba tax xamee xukman lay atte Yàlla fii ci jëf ja. Fii moo tax toujours lu ñuy wax nit ki jàng farata la, na jàng. Même julli gii nuy def ni toujours suba ngoon, boo xamul nañu ko jullee du dagan nga commencé di def. Lay farata ci yow mooy nga jàngi nañu koy defee, nga jàngi ni ñu jullee moo gën ngay këpp këppal sa àddina bi yépp ci xamoon nooy jullee. Ndax ulama yi wax nañu nit ki bu fekkee ni commencé na armal julli, xamul kabar boobu lay attem ci julli gi, jàng faate xamul lay darajaam ci julli gi, xamul ruko bi lan la, xamul sujud bi lan la, di def di def, xamul jàng quran bi ci julli gi lan la. Julli ni ñeent rakk tisbaaram ci na ko nit ñi jullee, waaye xamul ci tus, am na ñu julleem baaxul. Am na ñu wax ni nag waaye bu toppee ci gannaaw ku xam ci julli googu, am nañu ni Yàlla dana ko yërëm ci barke kooku jàng, ñu nangu jullem ci gannaawu ku xam. Loolu moo tax fii sëñ bi insisté, ku xamul da ngay laaj, du def lenn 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 ci lu lislaam santaane te xamul nañu koy defee. Mu ngi nii, wala yaxillu du dagan la ñeel mu kàllaf an yafala mu def fii leen jëf xata Yàlla ba tax xamee xukma la ate Yàlla fii ci jëf ja. Ñi def ni yafala, ñi ni yaf sala, am nañu def muy saat, ñi ni juum la, ñi ni du juum, baax na. Kon kooku ulama yi lay wax bu boobaa. Wala yaxil du dagan la ñeel mu kàllaf bi jàng an yaf sala mu teqale fiyalan masalay jëf xata Yàlla ndare mu xam xukma la at Yàlla fii ci jëf jooju. Ñu laaj la boo xamul dagan xaw ma, kooku itam ci mu kàllaf ku jàng la. Bale bu dee yafala ku jàngul na jàng soo ko jëf. Ki jàng balay wax benn at na xam la muy wax lan la. Ñoom ñaar ñëpp wa yesal na laaj moom ki xamul al ulama ñi jàng, bu dee ku jàngat mu laaj ñëkk gën jàng. Wa yaqtadi muy roy bil muttabiin way topp ña li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fi jàng ak jëfe bokkul. Boo jàng nee na ku nekk mën na la jàngal ku xam, waaye bu jëf jotee nga ànd ak ñi topp sunna nga jëf, ndax ñooy mucc. Ñu jàng nu fees del, jëfewul tanewul ku jàngul. Jàng mi ngi sant jëfe. Moo tax nit Yàlla mag ñi ñu ngi ko tënk ci ñetti jiim. Becc bis jëkk mooy jàng. Nit ki bu jàngee jàngul kooku amul sens, jëfewul. Bu jàngee jëfewul amul sens. Jàng ñaareel bi mu jëfe, ndax mbay sa weyu tànk, mu jëfe lu mu jàng. Ñetteel bi mu jàngal ñeneen. Loolu bu ko defee rek nekk nit Yàlla, nekk na waliyu, ko yóbboo siyaare ko, sàkku ci moom ñaan. Jàng na, jëfe na lu mu jàng, mi ngay jàngal ñeneen. Loolu mooy mission bu yonent alayhi salaam doon dox ci téere bi tudd Alquran ak seen sunna. Kon nee na na jàng jëfe, bu jëfe nag wa yaqtadi mu roy bil muttabiin way topp ñi li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu lay roy buy jëfe. Ñooy ñan? Allazina ña nga xam ni Yadulluuna dañu tegtale ala taatillahi ci nañu topp Yàlla ci di ko topp. Wa yuxasiroona ñu moytandikuloo min ittibaay seytaan topp seytaane, ti bàyyi topp seytaan. Nga fii yombul. Ñi ngay roy si booy jaamu Yàlla mooy ñi nga xam ni dañu wax nañoo topp Yàlla di ko tegtale, nga roy ci ñoom. Ñooñu itam dañuy wax nañoo moytandiku seytaane, ti nag moytu ko. Ki lay wax toppal Yàlla daf koy topp, nga mën ko roy ci loolu. Ki lay moytuloo seytaan day moytu seytaane, waaye bu lay sante topp Yàlla te nga gis ko muy mooy Yàlla, mu lay moytuloo seytaan nga gis muy moytu seytaane, ne muy topp seytaane, kooku neen du royukaay. Nga seeti keneen ku nitu sunna ngay ànd moom ci jaamu Yàlla. Mu kàllafa nga noonu ci gannaaw bu mu jàngee mu jëfe ànd ak ñiy jëfe. Wala yarda bu mu nangu ma mu kallaf li naf ci boppam maa la xam ne radio nangu woon na ko seen bopp al muflisuuna way perte ña. Dafa am ñoo xam ni perte nañu, nee na yow loolu perte googu nangu xam ti bañ ci dugg. Allazina ña nga xam ne daat sànku na amaarum seeni dund fi xayri taati lay ci loolu topp Yàlla taala baj kawe, kooku perte la. Ñooñu bul nangu mel noonu. Yow jàngal nga jëfe, jàngal nga jëfe, jéem woo ñeneen ñu jàng ñu jëfe. Loolu mooy sa dund, mooy dund yonent yi alayhimu salaam, nga roy ci ñoom. Ñooñu def loolu nag seen dund yépp dafa sànku ci lu topp Yàlla. Nee na ñooñu yaa xasratahum, yéem naa seen perte. Perte nañu aljanna, perte nañu ngërëmal Yàlla. Bu demee laaxira du gis loola. Wa yaa tuula bukaayihim, yéem naa seen jooyu yàgg. Yawmal qiyaamati bis pence, yéem naa seen jooyu yàgg, ndax sawar la ñu dugg ñaare te duñu génn. Kon jooyu yàgg na. Ñàkk jëfe la nga jàng baaxul, ñàkk jàng baaxul. Nasal noo ngi ñaan nag laaha Yàlla subhaanahu wa taala ñeel na ko, noo ngi koy ñaan an yuwaffiqana mu dëppale nu di tibaay sunnati nabiyina, topp yoonu sunu yonent, mooy jàng jëfe. Yoonu sunu yonent mooy jàng jëfe, ànd ak ñi jëfe. Wa shafiina ki suñu rammu lépp lu ñu tarxis ëllëg ci gannaaw bu nu jàngee jëfe, Yàlla baaxal nañu ci yonent bi salaa sallam, man ñu taxawu. Wa saydina kii sunu sanga, ndax moo nu gën a baax, moo nu gën a jëfe, moo nu gën a jàng, moo nu gën a ragal Yàlla, mooy sunu yonent Muhammadin la tudd, salla Yàlla na julillahu Yàlla Ali ci moom wa sallamati sëlmal. Kon ma nga noonu, loolu moo aju woon ci muqaddima bi imam Abdurahman def ci Laxdari. Ma ngi noonu bunt boobu ko xool yi mu si digle ak yi mu si tere yëpp nga appliqué, nee na bul sikk ni waliyu nga. Aaye na fi bépp mbon mbon, santaan na bépp yiw, ngoro ci yonent alayhi salaam. Nit Yàlla noonu lay def. Ñooñ mag ñooñ Yàlla na Yàlla baaxe leen yool biñ yaakaar ci taalif téere yi, Yàlla nañ ci jot. Yool buñ yaakaar ci ñi koy jàng itam ak di ko jàngale, Yàlla nañ ci jot. Ñépp ci jàng téere bi Yàlla nañ ci jariñu, ki jàng ki jàngale yépp Yàlla bind leen yool. Kon ma nga noonu, léegi day dugg ci fiq. Fiq nag buntam mu ngi tàmbale laab, moo tax mu ni faslun. Lee mu doon wax ci usul diini la, si jukko yi la doon yar, ñu taxawee farata yi, moytu lu xaram. Tey nag mu ni comme ibaada la, dafa am ñaari banqaas. Benn mooy tawxiid, wetal Yàlla, bis des mooy jaamu ko. Jaamu gi nag gannaaw imaan billahi taala ak la aju ci imaan, julli moo ci sës. Julli doo ñëw rek di julli, dafa am waajtaay. Waajtaay googu moo di laab. Moo tax ñoom ñëpp di jàngal fekk ci bunt boobu la ñu commencé. Moo tax mu ni faslun fi tahaarati, ci at laab. At tahaaratu laab xismaani, ñaari xaaj la, maanaam ñaari façon laabin la fii ci boy julli. Benn mi ngi tudde tahaaratu xadas, laab ci toj. Beneen bi tahaaratu xabas, laab ci sobe. Waaye nag lan mooy toj ak lan mooy sobe? Ko misaal, nit ki dafa ni toj sifatun maanawiya tataallaqu bi aada aw bi baadi aada wala bi jamil aada.
Toj melow maanaa la bu aju ci lenn cër. Bu dee lenn cër muy toj mu ndaw,
dafa aju ci cër yooyu ñuy raxas booy jàpp wala ñuy masaa. Buy toj mu mag mu aju cër yépp, muy cangaay. Loolu mooy xadas. Danañ ci wax bu si nekk nañ ci laabe. Wa taatu xabas mooy ñaareelu laab yi. Xabas, laab ci xabas mooy laab ci sobe. Xabas mooy aynu najaasa.
Jëmi sobe mooy xabas. Léeg-léeg mu taq nit ki wala taq yéreem wala taq si fu muy jullee. Kooku itam lislaam dafa ni balay julli laab ci. Wala yaseex du wér aljamiu mboolem laab yooyu, moo xam xabas la wala xadas, illa bil may ndari ndox.
Ndox koy dindi. Ataahiri ndox mu laab, almutahiri te man laabal, moom lañu tuddee ndoxu mutlax. Ndox ci lislaam ci wàllu jaamu Yàlla dafa koy segg. Ba tey shirk bee ñu aaye ci imaan dafa ñëw fii ci tahaara ci wàllu ibadaat. Ndox mi nu mu jógee ci loxol Yàlla, noonu ko Yàlla bindi woon, bëgguñ mu am fi soppiku.
Boo koy jàppee wala nga koy sangoo cangaay li ñu santaane, wala nga ci dindi sobe bu aju ci yére wala yaram wala place bi ngay julle. Kon ndox moomu moom lañ soxla fii. Almaa bil maa ci ndox al taahir bu laab, yamu rek ci laab, al mutahiri tey laabal. Ndox moomu moom la ñu jëfandikoo ci dindi toj ak dindi sobe. Waaye lan mooy ndox mutlax? Mu ni woowu moom allazi mooy ndox moo xam ni lam yataxayyar soppiku lawnoo meloom. Melo ndox mu nag mooy ñàkk melo. Soppi ko nga ndox mi dafa xonq wala dafa ñuul, ñu xool loolu ko ñuulal. Bu dee jaambur la ci ndox ma, ndox meloom soppiku na. Aw taamuhu wala cafkaam soppikuwul. Cafka ndax nag mooy ñàkk saf. Safee leneen nag ñu xool loolu mu saf fu mu jóge, cafkaam soppiku na. Aw raihatuhu wala xetam soppikuwul. Xetu ndox itam mooy ñàkk xeeñ. Bu xeeñee ñu xool lu mu xeeñ lan la. Bu xeeñee xeetam soppiku na. Kon nag ndox amul melo, amul cafka, amul xet. Yooyu ñett bu ci soppiku rek meloom soppiku na, wala cafkaam soppiku na, wala xetam soppiku na. Mu soppiku bi maa ci loo xam ni yu faariqu dana teqalu ko ndox xaaliban ci lu not.
Loo xam ne daawul ànd ak ndox moo ñëw ci ndox mi bee soppi ko, boobaa ndox mi soppiku na. Lan la bëgg a wax? Li daawul ànd ak ndox ka zeyti niki diwlin. Diwlin ak ndox bokkuñu yoon. Diwlin bi ñëw na ci ndox mi bee ku gis xam ne diwlin dem na ci ndox ma, soppiku na. Boobaa dootul dem wanag, dootul jàpp, dootul sangu, du dindi sobe. Wa samni wala diw ñor. Diw ñor la ko firee firee, ndax bu ñu ne zeyt mooy diw buy jóge ci maanaam mbay, comme diw gu jóge ci gerte ak gu jóge ci lépp ñuy bay, kooku mooy zeyt. Bu ne samni mooy lu jóge ci luy dund. Diw ñor la, moo xam ci giléem la jóge wala xar wala bëy wala kéwal, fu mën jóge ci yooyu, mu jóge ci luy dund. Doonte diw jën la, diw mooy samni luñ ko mu gën yaatu. Wa dasami ak niw. Niw mooy soow ak la ci jóge comme dax. Yooyu yëpp bu soppee ndox, ndox ma soppeeku na. Kulli yëpp lay soppi ndox, jële ko ci tahuur yóbbu ko ci taahir. Ci ñaari baat yooyu ulama yi di jëfandikoo ci fiq ci ndox. Bu dee taahir mooy laab na ci boppam, waaye du mën laabal keneen. Bu dee tahuur moom laab na ci mën laabale.
Lan la bëgg wax buñ ne diw ñor gi dem na ci ndox mi? Di bañ diw ñor la, ñun diw ñoru mbaam xuux, ah sobe la, ndox moom sobe la. Ñu diw ñoru xar la, ban xar? Xar bu ñu rendi rendi yoon, ah wala boog Buñ nee diw ñor mën na bañ nekk bala ñu ko rendi xar la ñu ratta soow ma def ci diw ñor, voilà, laab na. Ndox moom mu dem laab na bi maanaam mën nañu ko utiliser boo bëggee togg, boo bëggee def leneen lu man nekk, waaye du man dem ci wàllu laabal, du man fóot yére, du man raxas sobe, du man jàpp, du man sangu. Loolu la ñu teqale diw yi. Mbaam kër la ratta soowam, soow moomu sobe la. Soo moom bu ci defee ba mu am diw, bu mu am graisse, bu mu am niw, yépp sobe la. Bi maanaam bu ñu ne sobe la, bu duggee ci ndox, ndox mi sobewu na lépp bu soppee. Wal wasaxi tilim mu jur, bàyyi may ñoo dugg ci ndox mi sangu mu tilim, ndox moomu léegi soppi ko na, kenn doot ci man jaamu Yàlla ci ndox, du man sangu, du man raxas sobe. Wa saabooni wala sa ak saabu ordinaire la wala toilette, saabu bi lu mën doon bu soppee ndox ma, ndox ma dootul man sangu. Loolu moo tax ñàkk jàng baaxul. Nit ki mën nga ñëw rek nga bëgg sangu ànd ak sa soxna, nga ñëw rek fab saabu bi tëmbal ci ndox mi pour defoon ni set la. Sangu bi ñu ko tudde sangu set, foofu am na tuuti jafe-jafe. Kii sangu laab la, Yàlla ndox mutlax la la sanguloo, yow nga dem tëmbal saabu di sangu janaabaay, janaaba jama nga fa, donte tiir ya dañ na, doo julli. Ba bi tali boo julleet julli ga baaxul. Ndox nga noonu wal wasaxi ak tiiru nit, nit ki moo ci sangu wala raxasu ci ba mu tiire ndox ma, ndox moomu mënatul jàpp, mënatul fóot yére yu am sobe, mënatul sangu cangaaye lu lislaam santaane. Wa nax wi ak lu niroog tir tir ak yu niroog yii, lépp loo xam ne day soppi ndox, diw ñor la, diw tiir la, diw liñ la, lem la, soow la, lu ma doon ci laab yi, bu soppee ndox ma, ndox ma laab na. Mën nañ ko jëfandikoo ci mbaax, mbaax mooy lekk wala naan, waaye laabatul pour jaamu Yàlla ca ndox moomu, du dindi sobe, du sangu janaaba. Wala baas ayul nag bi turaabi ci soppi ko suuf, suuf bi moo xonq fa la ndox ma dëkk, suuf bi moo weex fa la ndox ma jóge, suuf bi moo saf xorom fa la ndox ma dëkk. Soppe googu la ni du shirk bu yàq jaamu Yàlla ci ndox ma. Donte ndoxum géej la, lu mu weex weex xorom dañu ko jëfandikoo ci laab, mën na sangu, mën na dindi sobe, mën na jàpp. Wal xama i wala béret, ban bi moo ñuul wala ban bi xonq wala mu am couleur, ndox ma fa la nekk ba jël couleur wala cafka, nee na du lor, man nga ca jaamu Yàlla ci wàllu laab. Wala sabaxati ak cañ, suuf bi moo xaw xonq ngañ saf xorom, nee na ba ndox ma saf ca wala soppiku ca, nee na du lor, bu boobaan man nga sa jaamu Yàlla. Wal xasi wala laawaan, laawaan façon mooy werte yooyu nga xam ni day nekk ci ndox ci jamonoy nawet ba verte ci kaw ndox mi. Loolu bu demee bay verte, da ngay dindi yooyu werte ci kaw rek, boo ko dindee rek nee na mën nga daal di tànk ci ndox moom. Même boo ko tànkee par am yenn yi si des itam, loolu du lor, ndax loolu ci ndox mi la juddu di doomu ndox, kon du lor ndox moomu. Wa nax wi ak leen niiru laawaan ci lépp loo xam ni day teqali ko, day takkook ndox. Te nga ñëw ci yenn ndox yi sax nga gis ñax mi sax fi, ndox maa ngi vert, ndox maa ngi saf ñax, yépp ci ndox ma la juddoo ci wàllu ibaadaat. Loolu mënta lor, ndax loolu ci ndox ma la sax, fa la juddoo, du lor ndox moom. Ndox nga noonu ci wàllu laab lu am solo la, waaye mag ñi dañ koy xool. Léeg-léeg ñu tuddee ko tahur, mooy mutlax boo xam ne ni mu jóge woon ci Yàlla noonu la mel, ci dex la nekk wala ci teen wala sayaan wala géej, ndox moom la ñu utiliser. Léeg-léeg ñu tuddee ko taaxir, ndox moo xam ni ni mu tukkee ci Yàlla lu laab dugg na ci, léegi taaxir lay tudd, dootul man dem wanag, dootul man jàpp, dootul man sangu.
Waaye nag mën nga ko jëfandikoo si wàllu aada, comme togge wala attaaye wala fóote yëre yu sobewul. Léeg-léeg sobe dugg ca soppi ko, kooku la ñu tuddee mutu najis. Kooku ndox moomu àtteem ci lislaam mooy tuur, kenn dootu ko jëfandikoo ci njaamu Yàlla, kenn dootu ko jëfandikoo ci mbaax. Sobe la, ndax sobe kenn du ko jëfandikoo. Kooku mu ñetti ndox. Ñeenteel bi mooy ndox moo xam ni sobe dugg na si waaye defu ci benn effet, jëlul cafka sobe, jëlul xeetu sobe, jëlul melow sobe. Ndox moom moo am coow ci ulama yi, ndax dañu ko jëfandikoo am déet. Ñeen ñi kenn ko jëfandikoo ndax sobe dugg na si, ñeen ñi daañu ko jëfandikoo ndax sobe jeexatul ci moom, moo tax ñenn ñi sib ko. Fi beneen ndox amul nag, moom rek moo fa nekk ci biir googu day dañ, mën nga ko jëfandikoo ndax melo mutlax mi ngi ci moom. Su fekkee nag ndox bare na, coow loolu ci am, nga moytu ndox moomu, nga jël ndox mutlax moo nga génne ci boobu wax. Ma nga noonu, wa billahi tawfiq wa minu hidaya. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان